Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam Sifaahu, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu yaatu, defar àddina ak alaaxira, di ko ñaanal fu waay mën a nekk rek taabu na ci seen bi. Tey nag ñu andi leen secret bu yéeme ci basmala, ci wàllu boole nag lay dox, jubale ñaari ñu jubaliko wala ku am koo bëgg a takk te Yàlla tax wala te farata tax, boo ko ci defee incha Allah rabbi liñ la wax danga ko ci gis. Waaye nag bu fekkee ne takku taxu laa jóg moom, loo ci def tamit doo ko gis. Balay boobu ñu wax ne Daaru Salaam Sifaahu nag dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defi ji ko nga dem defi ji ko, waaye Daaru Salaam Sifaahu dana seet. Nit ki ñaar lay am sangaay wala sarax, su ko xamee rek mbiram mën na la jëndiku ci kàttanu suñu borom. Am tamit Daaru Salaam Sifaahu dana defar ay ndomb yoo xam day dox ci wàllu kaaraange ak bayre. Kon ñu bisimilah, ñu commencé ci lii nag basmala. Léegi ngeen di gis nii mooy bismi, miim gi dañ ko ubbi nii, mooy bismi, gis ngeen ko. Li ci toppaat nii mooy laahu, allahu, gis nga ko, lii allahu la, xaw gi lañ ubbi nii. Biñ ko ubbee pare ñu déggalaat arrahmaani ci lii nga gis nii, arrahmaani la, gis nga ko. Léegi lii ñu ubbiwaat ko nii ci kaw arrahmaani ji. Li ci toppaat mooy rahim ci biir, ñu ubbi ko mooy bisimilahi rahmaani rahim. Bisimilahi rahmaani rahim ne dafa mën lépp, moo tax tey ñu leen secret bi ci wàllu boole. Ni nga ko gis nii ñoo lañ koy defee. Da ngay bind bismi, ubbi miim gi, ubbi bi def bi defaat allahu, ubbi xal kubéer gi, defaat arrahmaani, ubbi miim arrahmaani gi, defaat arrahim, ubbi miim gi. Ba pare nga dugal tur yi ci biir. Kii not nag mooy féete kaw, nga def kii ñu war a ki ngay sàkk ci mu nga féete ko suuf, mat loob ak talib. Bu ko paree nga tëjaat miim yi, ferme miim gi, ba pare nga ferme alkubeer gi, ba ferme waat arrahmaani gi, ba pare nga ferme waat rahim gi. Ba ko defee ci kàttanu suñu borom, ba pare nag danga koy wut fu diis nga sëf ko fa, ci lu mel ni aw xeer wala doju diis diis fa nga koy sëf. Yaa xam lu mu gën a diis nag mu gën a baax. Kon ñoo ngi leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.